Jigéen ji yées ci kër mooy saaru Amina gi, dañ lay digal luñ du def, boo nooyee bopp topp leen ci sab sëy tas. Gis ngeen ki nga xam ne si moo di Amina, li nga xam ne moom lay digal Alima ak ki nga xam ne si moo di Fanta Seydi, xalaatul benn yoon pour def ko, muy taxaw ñaan baat. Ndax gis ngeen ne moom Marlo fu ñu taxawee di waxtaan du ko wax mukk lu jëm ci loolu, te bu Maar dee wax danaan tekk di ko déglu. Beneen bi ci topp, gis ngeen lim def ci ki nga xam ne si ne moo di jabaru àll, ñëw ba ci moom di ko xamal ne da ngaa ragal sa jëkkër, sa jëkkër buy wax da nga naan tekk, doo nangoo wax, doo ko nangoo tontu. Ba ki nga xam ne si moo di Codé gën a yëkkati ay kàddoom ci kanam àll, te loolu dëgg du yoon. Mais nag saaru Amina gi ñoo mel noonu, jigéen lañu yoo xam ne si ne dañuy ñëw di la wal, di la gonfale ngir ngay dal sa kaw borom kër. Boo nooyee bopp topp leen, sëb sëy day daal di tas. Dafa amoon benn femme bu daan ànd ak benn xaritam, mais xarit bi daan def bu ñëwee ci kër femme bi fekk moom jëkkër ji ñuy werante, maanaam mu def dara ba jëkkër ji di kaas, mu naan ko da ngaa ñàkk fayda, da ngaa war a tas sa sëy bi ndax kii respecté wu la, dalaa yab. Femme bi moom it nooy bopp topp loolu, bàyyi ba guddi mu attaqué jëkkër ji, xuloog moom ne ko may ma sama baat. Jëkkër ji may ko baat, mu dem ci femme bi nga xam ne si moo di xaritam pour expliquer ko, xamal ko yow carrément ñaan naa baat, may nañ ma baat. Naka la ñëwee ci kër femme bi fekk borom kër femme bi dóor ko ba yeewu ci tànk lal bi. Kee la muy dund këram ak lim lay digal, gis nga ne kon bokkuñu benn yoon. Yaa ko ëpp jàmm na xew si jëkkër ci kaas la yem. Kii jëkkëram da koy dóor ba koy yeewu ci tànk lal bi te ma nga toog di sëy, mais la muy dund du la ko wax, day ñëw di la wax loo xam ne si ne du ko def, di la ñaan loo baat. Moo tax kuy sëy war a moytu yenn àndandoo yi bon yi, ndax lan? Dañ lay yàqal. Moo xam muy sa wujju, mooy xam ko bokkal koñ bi, comme ci man di doon moytu ko. Nit ki bu la du digal lu baax ci sa sëy rek, di la conseil li nga xam ne si ne moo lay jubale sa borom kër, daw ko, xamal ne kooku yàqkat la, boo ko dégloo dina yàq lu bari ci sa diggante ak sa borom kër. Ki nga xam ne moo di Marlo nag, góor la goo xam ne si ne mën nañ ko woowee dafa irresponsable, mën nañ ko woowee ci beneen côté yi dafa doon góor goo xam ne si ne bakkanam lay topp. Ndax Marlo li problème bi mooy même bu amee bëgg-bëgg takk soxna Batoor, war naa am yitte ak fulla ju toll ne taxaw assumer ay responsabilité am. Du daw bañ koy fekk ji wala ñu koy sekkati ji fenn, day taxaw xam le ne carrément kii dama koy takkaat, maa ko bàyyi woon mais maa koy jëliwaat. Mais nag gis nga li mu def, mu di takk suuf ba mu siiw tey, ba ki nga xam si moo di Amina dem fa ba indi fa coow li mu fa indi, ba def fa loo xam ne si moo naa ñàkk. Xam nga ne mbaxal mu mel nii nga yàq ko tamit. Mbaa looyeen ñi dégguñu ma rek, damay tooñ, man ayuma ci mbaxal, mooy loolu noonu. Mais gis ngeen ko mu doon doy waar carrément nag, mais nag lépp ci wujje la rek. Mais gis ngeen ki nga xam moo di soxna Batoor nag, mi ngi rëccu carrément li nga xam ne si ne jotoon na ko def ci dundam. Jamono ji leen rek la bëgg, muy defaraat dundam, doon ku baax ku gën ba mel ne ki nga xam ne si ne nag benn jeeg la ci kër looyeen, muy kan? Marietou. Moom nag fi ne Marietou la teg bët, te it yoon la mu teg ko bët, ndax lan? Nit ki bu la rawee ci lu baax da nga koy teg bët ngir mel ne moom ci mbaax. Loolu nag jamono ji moom la soxna Batoor wane, te doon na lu am am solo, ndax bu toppee ci tànk yi nga xam ne si moo di Marietou, du am problème ak Maar te du am problème ak waa kër gi. Ndax Marietou boo leen xoolee dañ ñoo jàngal ci yarub démb ni mag ñi daan yaree seenu njaboot ba buñ sëyee mën a toog fa ñuy sëy, mën faa def lu rafet, jëf lu rafet. Marietou ku ko xool xam ne jigéen la joo xam ne si ne fu mu sëy mën na faa am wàlliyu. Mais tey jamono ji maa ngi lancé benn message ci xale jigéen ñi, maa ngi leen di xaar seen rapport ci commentaire yi, ndax série bii nga xam ne si moo di famille sénégalaise, kan ngeen ciy jël comme exemple, kan ngeen ciy jël royuwaay tey boo leen sëyi woon? Bëgg naa kaa xam ci yéen. Fanta Seydi bëgg naa sëy mais dafa fiir. Alima fiir na mais dafa ragal. Amina moom bandi la, lu sëy bi laaj da koy def. Ki nga xam ne si moo di soxna Batoor nag, maa ngi xaar seen réponse ci commentaire yi nag, kan ngeen ci àndal? Aaw buur këram wala ñaareel bi numéro 2 wala ñetteel wala ñeenteel ba si sax juróomeel? Taara, maa ngi xaar taara bi tamit nag. Ku ci ànd ak taara bi rek jëlal numéro 5, ku ànd ak aawa jël numéro 1, ñaareel numéro 2, troisième femme numéro 3, quatrième nag maa nga ca 4 ba. Ak ci sama gars yi, maa ngi leen di xaar ci commentaire yi nag, bëgg naa xam kenn ku ne kan nga gis koo xam ne si ne moom la xale jigéen ñi war a jël comme exemple ci seen biir néegu sëy yi. Ma leen jox dig daje ci beneen vidéo incha allah, ñu ñëw waxtaan suñu yeneen série préférée yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan fii ci suñu réew di Sénégal. Bu dee ko bes nga seen nag, abonné bu ko fàtte, da nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.